Salaamaaleykum chers internautes de 313 digital, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Loo xam ne daal na ci askanu Médina, ci rue 39 angle 18, effondrement lañ fi fekk boo xamee ni xamaguñu nag ndax am na décès, mais nag liñ ci mën a wax ba mën ko ci wax mooy que ni effondrement bi mu ngi amee fi nga xamee ni fa la sapeur taxaw actuellement. Donc ce qu'on va faire, dañuy daal di àgg xool exactement lan moo fa am, donc ñu daal leen koy indil, parce que aussi ñu ngi fii seen préfet, di fi seen aussi le maire de la Médina, Mouhamadou Bamba Fall. Donc ñoom ñëpp ñu ngi fi. Alors ci kaw loolu daañu àgg ci ñoom, xool exactement lan moo nekk li nga xamante ne nii moom mooy xew-xew bu am fii ci rue 39 angle 18. Ngeen ànd ceeg 313 digital, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Ñu koy xaar noonu. Kër gi ñu baar la kër gi.
Jigéen nañu ci Gibraltar, waaw, da ngay soot ci kaw loolu. Waaw, mooy fan ñu leen mën a diggante ak ci suuf ñu defar ak saal bi.
Mais nit ñi bari seen bagage yi. Ah.
Góor ñi mën nañ ñëw jël si bagage yi.
Donc dañuy sant Yàlla, di masawu ñi nga xamante ne tey li am na Médina ci rue 39 angle 18 fii ci Médina. Li fi am nag mooy benn bal dal bu daanu, te ni bi mu daanoo, wax dëgg Yàlla métti na, parce que kër gi, macha Allah, macha Allah, daf bari woon ay doomu aadama. Tey rien que daara gi fa nekkoon ñiy jàng alxuraan, 95 xale ñoo dem añi. Ba ñu demee añi la dal bi daanu seen ginnaaw. Bon nag, bu loolu amee, ñu sant suñu borom. Am na ñu bari ñu si gaañu nag, ñoom ñëpp jël nañ leen en charge, ñu ngi ci hôpital Abass Ndao ak Fann. Maire bi jël na leen en charge, jël na ordonnance yi. Ñu sant Yàlla, lu si gën a bari en tout cas seen vie nekkul en danger. Li ci des mooy que ne ñi nga xam te ne gaañu wuñu, maire tamit jël na këram dugal leen fa pour ñu jël leen en charge. Loolu tamit dama koy saluer, di ko ci féliciter, di ko ci remercier. Mais di lancer un appel encore: kër yi nga xamante ne maanaam dañu nekk ci nawet te baaxuñu, bu ñu xaar ñu génnee leen. Wax nañu guddi, wax nañu bëccëg. Li ci am solo mooy kër boo ku am kër di ko louer pour am ci xaalis te kër gi baaxul, am nga responsabilité. Ku am kër dëkk ci kër gi te kër gi baaxul, dafa sa njaboot aussi, am nga ci responsabilité. En tout état de cause, ñun dañuy masawu tey ñi gaañu. L'heure n'est pas à ça, mais aussi c'est une responsabilité collective et individuelle, ku ci nekk, ku nekk war a jël ci biir këram. Donc di lancer un appel ñi si des te kër yi nekk kër yu baaxul, ngir Yàlla nañu génn ci kër yi, ut fu ñu nekk en attendant. Tey nag boo gisee ñu yóbbu leen, maire, li tax ma remercier maire, école yi fi leen war a yóbbu dañu nekk ci examen BFEM ak bac, nekk tamit di préparer élection, moo tax ñu yóbbu leen fa. Wax naa ko samay kilifa, actuellement préfet mi ngi seet au niveau de la piste olympique ce qui est possible d'être fait. Mais lu ci mën a nekk yëpp, ñëpp ko xamante ne gaañu woon nga fi, jël nañ la en charge. Képp ko xamante ne tamit nekkoon nga fi te war fee war ut foo fanaan, maire jox na la këram. Pour le moment ci loolu lañ nekk. Pour xayma bilan bi nag, mënaguñ ci wax lu bari parce que sapeur yaa ngi fi. Bu ñu génnee fii, ñun daañu seet lu ñu mën a daaneel, ñu daaneel ko, li ci des ñu sécuriser ko en attendant de voir la suite qu'il faudra donner. Lii laa amoon di ko wax vraiment. Pour le moment dëkk defaguñu bilan, parce que li may intéressé d'abord mooy sauver ñi blessé, sauver tamit ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. Bu ñu paree ci loolu, maintenant ñu soog a dem ci bilan bi.
À part daara bi, est-ce que am na yeneen famille?
À part daal bi, effectivement kër gi moom dafa baaxatul, kenn mënatu fee nekk. Di wër boor, kenn mënatu fee nekk, parce que sapeur yi wax nañ ko, te li sapeur yi wax, man loolu laa, loolu mooy jàll. Déjà même pour jël bagage risque la. Sama responsabilité la nag, man ne actuellement ni kenn mënatu fee nekk, il faut ñu génn. Neexul, mais il faut ñu génn, génn ut fu ñu nekk. Mais bu ñu génnee am fu ñu nekk, dañ ko sant Yàlla. Pour ñu génnee, mais jox leen këram. Ba pare jox leen effectivement tey seen añ, seen reer, seen ndekki moo ko yor. Jox leen kër, faj leen, jël leen en charge. Je crois que loolu c'est un geste à saluer, te yaakaar naa tamit loolu mooy administration. Administration mooy lan? Prévoir loo xamante ne maanaam bu amee ay mesures, ay situation exceptionnelle, am ay mesures exceptionnelles. Donc monsieur le maire, dama la ci gërëm vraiment ce geste bi nga def, te aussi di baalu ak tamit, di masawu famille bi, di wax que ne en tout cas ñun nañu bàyyi ñu continuer def suñu liggéey.
Mooy ñu wut fu ñu leen dugal, parce que kër gi kenn mootu fee fanaan. Préfet mu ngi ciy jublu booba léegi. Sama kër bi nekk Gibraltar laa leen yóbbu ñoom ñëpp, ñu nekk fa le temps ñu wutal leen fu ñu dëkk. Mënuma wàppee weesu loolu. Li ci des nag ay bilan ak évaluation, mënaguñ ci wax leen te xamaguñu. Kër gi daal lii da war a daanu la ñuy daaneel fi ñu toll nii, la ca topp après dinañ ci communiquer. Jërëjëf.
Tudd Mamadou Dieye, ñu gën ma xamee si Youssou Ndour numéro 2. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, sama kër papa la. Bon, léegi man maa ngi logé Sicap Mbao. Xaw naa fi géej nag, xam naa lii laa sentiroon tey, sama xel bi mu nekk fii ma ñëw. Te saa yi mosaan ñëw fii, dal bi daanoon tey, foofu la ñu toog di naan ataaya ak famille bi, ñu toog di waxtaan. Sànq bi ma jàppee julli ba pare, sama jarbaat bi nga xam ne moo si des, moom it julli ba pare toog sama ñu toog di waxtaan. Ma ne xaaral ma génn. Sama frère bi tamit chaque fois fa loon toog, moom dafa jékki-jékki taal otom dem. Bu muy dem maa ngi koy gis. Ma ne xaaral ma dem si coiffeur bi watu te ñëw. Ni ma toog si coiffeur bi rek, gis nit ñi daw di yuuxu, ma dégg lu màbb. Si laa ñëw fekk lépp daanu seen kaw. Yaay yi nga xam ne nag moo génn àdduna léegi, yaayam dégg naa loxo bi dafa damm, am ay fracture, mais dama si tombé net net, mais mënoon na gën a métti. Mais sant Yàlla, parce que man mënoon naa si bokk, ma bokk ma tamit, parce que dama génn, chaque fois fa la ñu toog naan ataaya. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla waaw. Donc
Mais pour le moment, ñaata mort la ñu mën a compter?
Ah, si li ma fekk, li ma gis daal man, sama jarbaat bi Mama Roxoy daal, fu mu nekk nii Yàlla moom na ko, jël na ko, moom laa xamagum. Mais amoon ay xale yoo xam tamit génne nañ leen, am nañ ay gaanu ay xale yu ndaw, génne nañ leen. Am sama frère bi tamit topp si man, moom it loxo bi xaw na am fracture. Ak benn boy, suñu benn dëkkandoo tamit ñëw na tamit juste di sauver kii bi, dal bi daanu si kawam, mbagg bi damm na. Man maa jël mool bi, moo tax sama loxo dagg nii ak yëpp. Donc maa ñëw kii, yóbbu nañ ko. Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd daal.
Mais actuellement évacué nañ ñëpp, génne nañ Léegi lan moo nekk gum décision sapeur?
Waaw, génne nañ ñëpp, génne nañ ñëpp. Donc yàgg naa wax sama frère bi lii nañ ko wàccee. Chaque fois, chaque fois loolu laay wax. Xam nga nawet moom tamit bu lii am kenn du comprendre. Donc nag mu ngi nii, lii la Yàlla dogal, donc voilà, c'est ça.
Fàttali ñu tur bi.
Keroog dañ fi ñëw keroog seet si oustaz, muy wax ak ñun, dañu interpellé ni que nii fi ñu toll nii fii dal bi sonn na te seeg na autorité bu ne waxtaan ak moom, kenn tontu ko, amul ci revenir. Léegi tamit loolu la nga bañ jàngat nga ko gisee?
Waaw, jàngat donc comme li mu wax rek, yàgg na ko wax, moom it xale la, sama jarbaat la, yàgg na ko wax, man tamit yàgg naa ko assister. Mais xam nga rek da ngay waaru, nit moom dafa dëgër bopp, fokk spectacle lu mel ni am ñu doog a comprendre. Métti na trop, métti na trop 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 fii fi dal. Man li ma gën a métti mooy sama jarbaat bi toogal sama wet sax.
Magam moom daara ji. Ba ma yeewoo ibbi sama néeg, man sama néeg mu ngi nelee. Ba ma yeewoo si la ma woo ne ma jëndal naa sa doom bu ndaw bi benn yére ensemble quoi, jëndal sama jarbaat bi tam doomam ensemble, ne ma jëlal bi. Ma jóg doogu sama néeg wàcc. Ba élèves yi wàccee, mu élèves yi ay 2 heures jot, mu wàccee élèves yi ne leen dem leen ngeen jàpp. Élèves yi jàpp yéegaat si kaw. Ba ñu jullee ba pare, moom si salle bi la jullee sax. Élèves yi wàcc, maa leen wax wàcce leen, ñu wàcc. Ba mu wàccee ñëpp si suuf, léegi mu jël téere yi. Ki taxoon fii léegi sama rakku jabar la, nuyu na ko ba pare. Après odo saak bi defoon téere yi di wàcc. Boobu maa ngi toog si couloir bi noonu. Ba mu wàccee nag ba suuf si laa dégg am lu daanu. Ba ma dawee pour wàcc, mënu ma jaar foofu, ma jaar si balcon bi tëb. Ba ma tëbee, maa ngi fekk sama benn rakk, tànk yi muy coincé wu. Mu naa ma dimbali ma, ma am ñu daw dugg si nag, may leen jàppal, ñu jàppal ma, ma xëcc ko ba mban a génn. Ne di defaat ni xeer yi, gis yaayam ki décédé nii, yaayam si biir. Ma fexe ba génnee ko ak sama xarit yi fa nekkoon. Bañ leen di génnee nag, boobu moom maman mi ngi si suuf, man gisuma ko woon. Bañ leen di génnee si beneen dal bi, si la partie bi wàccaat. Ba mu wàccaatee si la.
Tey lan nga ñuy wax ci ki nga xam ne moo wàññeeku tey? Te lan nga ñu mën a wax ci moom?
Xale la, sama turandoo yaay la.
Lan la ci kër gi?
Doom la si kër gi, sët la si kër gi, parce que papam ak sama ak man ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu wàccee élèves yi ba pare di wàcc, julli ba pare wàcc, si la dal bi daanu si kawam, moo yaayam yëpp. Yaayam si suuf la nekkoon di roon ak ñaari xale yi newoon foofu. Bañ leen di génnee di génnee, si la beneen dal bi fekk si ñu waat. Boobu man maa ngi wéeru nii si mbir bi, mu boros ma dalaale sama beneen mag bi ak sama benn xarit Ousmane Sarr, mbagg bi damm. Su lañ génnee Ndeye Ndiaye ba pare nag di génneewaat xeer yi, gis mama boobu fekk na ñàkk na bakkanam.
Mën nañ xam ñaata blessé ñoo am?
Cinq blessés, benn mort.
Amul benn cas boo xam cas urgent la wala?
Non, man dew ma hôpital, xanaa yaay ji.
Ñi blessé ay xale lañu, ay góor lañu, ay jigéen lañu?
Am na góor, am na jigéen.
Ay xale.
Waaw.
Ñaari xale yu ndaw rek.
Ñoom ñëpp ñoo bokk famille.
Ñëpp famille, ñëpp si dëkk si lañ dëkk. Waaw, kenn ki surtout maire bi la. Maire bi mooy moom tam dafa blessé, mi ngi hôpital.
Ñu ñëw gis le maire ñëw jël waa kër gi en charge, yóbbu leen fi nga xam ne mooy këram bi nekk ci Centenaire. Lan ngay wax ci loolu? Ban jàngat ngeen ko am?
Waaw, mais moom dafa def lu rafet rek, def lu baax rek.
Ci ay média bu fi leeral leen ci ay média.
Loolu mooy àdduna quoi, parce que
Média seen liggéey la ñuy def yow tamit acca.
Àdduna dëkkandoo yi ñun ñëpp benn lañ, te maire suñu maire la. Li mu def nii devoiram la, lu rafet la def, ñu ngi ko siy sant di ko gërëm.
Moo yoroon trésorier bi. Xale bu ndaw la, daanaka bu amee 17 ans ci la yem. Mi ngi tudd Mama Roxe, Mama Dieye. Jigéen la waa. Fii ñu nekk nag, du tey laa ko signalé, du tey laa ko signalé, ndax man nekk naa Médina comme la ma leen waxoon ci interview bi passé. Yàlla dafa dogal ñun bokkuñu ci ñuy laaj, waaye du ñàkk yi tamit nit bu am nu muy génnee di ko conférence, dina am yu bara yu muy jàllale. Kon duñ bàyyi ba tey ñu bëgg a ñëw wane seen bopp, ndax daara ji ba muy fënax du tey. Heureusement 95 xale ñoo nekkoon ci kaw tey daara ji, ndax jàng nañ tey. Ci ni mu demee, li tax ma xaw a jooy ci benn mbir rek moo ko waral, mooy man maa xëy 9 heures chaque fajar, xale bu jigéen bi moom mooy yeewu bale daara ji, ne menace ka lal basangi, xale bu ci ñëw bu tardé mu lijjanti la, muy xale bu jigéen bi gaañu. Beneen bi moom mooy tey li ma jox ci inscription ak ay mensualité, lépp mi ngi jóge ci maanaam ci saagam. Yamu ci tamit man maa ko déglu bindam ci ulaika alladina ashtaraw alxayata addunia bi nekk suratul Baqara.
Allahu akbar.
Man maa ko déglu bindam ba mu àggal, mu pare, ma jël xale yi ba ma leen dégloo ñoom ku ci nekk seen bind, ma ne ko maa ngi dem am lu ma livré, dal di ñëw. Ba ma demee ñëw, moom moo ma woo téléphone ne ma man kat maa ngi, ndax mën naa wàccee xale yi, dañu lay xaar wala ndax mën naa wàccee xale yi? Ma ne ko konte pare nañ, julli nañ, wàcceel xale yi. Bu ko ñaareel ñu woo ma téléphone léegi ne ma dal bi moo wadd ci kawam. Waaye nag ñetti mbir rek moo xaw a dalal sama xel. Déglu na xale yi seen bind, ñu téere bi ñu jàng. Bi ko ñaareel, moom moo wàcc root taxawu xale yi ñu jàpp, mu yéegal leen. Ba mu leen yéegalee itamit moo leen taxaw ba ñu julli ba pare mu wàccee leen. Waaye imagine toi tey bu fi fekkoon 95 xale yooyu yëpp tey ci daara ji tey, ndax daara ji escalier yi dafa defoon fissure bu doy waar. Waaye li lay wan ne Sénégal moom boo dee wax sa problème fekk jooytu woo wala yërëmtuwuloo kenn du ko dégg. Waaye saay bu ay amee wala musiba am rek, ku ci nekk ñëw bëgg a participer.
Foo ko jot a jooytu?
Waaw, loolu nag jooytu naa ko ci daanaka bi ci njëkk ci Facebook bi, Seneweb, Africa 7 ak feneen ak feneen. Biñ ci mëjjee jooytu mooy kilifa gi taxaw, moom moo ma jël keroog may wax ci daara ji. Ñun fii Medina mun nañ ne ci gàttal loolu sama baat ci kaw, ni ñuy jàngalee alquran li ko wër à part daara kër Seydi Jamil amul kenn ku ko fiy jàngale. Même ba ci daara kër Seydi Jamil bi ma jàngalee, man damay déglu xale bi bindam, déglu ko tëri saaram, duma ci yem it tamit jàngal ko loo xamante ne daanaka tey bu nekkee biir néegu sëyam dana ko jëfandikoo te Yàlla du ko jëpp. Kon nga gis ne ñun ndakate yemuñu ci jàngale rek, waaye dañ doon éduquer, te kuñ jàngal nga gis résultat. Yow nga nekk biir diggu Médina di demander internat, te internat bi yëpp sagu waa Médina la. Tey élève buñ ci jàpp ba tey bëri na xale yu jigéen yi ngeen fii gis yi yëpp jaar nañ ci suñu ay loxo. Waaye tey fu mu nekk nii mal asaf, jardin bi ngeen gis bi nekk fii muy jàkk ji, yàgg naa ko demander pour def fa daara ja. Ko kiñ ci taxaw daal kenn la, te maa ngi koy ñaanal Yàlla, muy Paco Jackson. Zinc yi ngeen gis moom moo ko jënd, basang yi ñu toog moom moo ko jënd, teg ci bu taxawee ak man ne ma Cheikh bi lenn laa bëgg, bés bu ma gisatee daara ji manqué basang wala mu manqué satala te waxuloo ma ko, baalu ma la ko.
Tey jii ba nga ko jotee jooyantu.
Ah, sama doom gisaguma ko, ci blessé yi la bokk.
Allahu akbar.
Sama jaay ci blessé yi la bokk.
Allahu akbar.
Beneen bi mooy xale bu jigéen bi daanaka muccoon na bañ koy yëkkati, waaye beneen dal bi moo ko fekki.
Allahu akbar.
Waaye nag Yàlla dafa ne: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminin. Ñu demaat feneen mu ne faalu lima yurid. Kenn kese koo dégg muy tëgg dënnam wala muy wane ak sañ-sañ wala muy wane nammeel, kooku dafaa yëgul li xew. Kenn mooy wane nammeel, muy dox di daagu, mooy Yàlla, te kenn fekk siw ko si. Te bu yomal qiyaamee dana ne faalu limanil mulkul yawma, te kenn du ko si fekk si. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne dëgg la. Tey moom faaw ñu def yëfu nit, te mooy suñu xol tooy ñu jooy, ndax li ko waral mooy koo xamante ne yow yaa ko déglu, sa yaay di la woo appel vidéo nga naan ko diw mi ngi tari. Kon yooyu falilah alhamdu daal.
Mi ngi amee fi nga xamee ni fii ci Médina, rue 39 angle 18. Alors li moo nekk information yi nga xam ne ñoom ñoo fi am. Donc effondrement la, ki ci gaañu nag nekk jigéen. Donc mu nekk loo xamante ne nii lu méttee métti métti la, kenn ñaanu ko Yàlla, mais nag Yàlla li nga xamee ni moom la war a dogal, kenn mënu ci dara. Alors fi mu amee nag mooy bâtiment bi nga xam ne moom ngeen di gis actuellement. Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur, ñoom ñoo nekk di def seen liggéey, def les derniers réglages, dugg ci biir xool nag li nga xam ne moom mooy terrain bi, xool ndax des na dara wala bokk desul dara. Donc loolu liggéeyu sapeur la. Actuellement nag li ñu leen mën a wax ba mën leen ko wax mooy fi nga xamee ni fi la mbir mi amee nag, compté nañ fi benn décès ak nag ay blessés yoo xamante ne ni actuellement yóbbu nañ leen foofu nga xamee ni moom mooy hôpital pour nag xam exactement ku ci nekk lan moom mooy say gaañu gaañu. Donc ki nga xam ne nag moom moo génn àdduna, ñu koy jaale ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi, di ko ñaanal Yàlla xare ko aljana te yërëm ko lool lool. Tey ñaan nag bu baax a baax li nga xamante ne nii moom mooy mbir mi fi xew di fi gëj. Donc nag lii moo nekk information bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Médina, rue 39 angle 18. Ñu leen di remercier bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a safo di seetaan 313 digital. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Merci beaucoup à vous et à toute l'équipe technique, à l'occurrence Alioune, ma lay remercier bu baax a baax, yow mi nga xam ne yow yaa nekkoon ci caméra bi. Donc ñu leen di jox rendez-vous tout à l'heure.